Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi mazidah. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah xayri xalqillah wa ala alihi wa saxaabatihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Monsieur le Président Macky Sall, ñu ngi lay nuyu, di la tatagal, di la tatagal ci biir xol yi balañ laa tatagal ci biir kër yi ak néeg yi, di la tatagal ci sa kër, ci sa kër soppe, di la tatagal ci turi alxalifa Cheikh Mouhamed El Mahi mii nga xam ne damay wax ne moom daf laa bëgg, yàgg laa topp, te dafay gis tim ne yow danga bokk ci ay tënëb bu atam. Tënëb bu mooy xool kenn ne kii dana def nangam, dana àgg ci nangam, te loolu def na ko ci at yu bari ca gannaaw ca Fatick, ci jotaay bu amoon foofu. Jotaay bi laajut ko, nekkuñ ci campagne, liggéey moo la tax a jóg. Ni nga bëggee woon sax mooy ñëw bu yomb, dugg rek génn. Waaye nag dayo ji nga am moomatoo sa bopp. Ki nga fekk si, dayo jim am, li ay bokkam moom ci moom moo ëpp lim moom ci moom ci boppam. Ñi Cheikh Abdul Malik tudd ñii ñooy Medina, ndax ku toogul rek am na ku toog koo xam ne mooy yow yaay moom. Ñëw bi du dara lu may wan sëriñ bi ne ko sa gan suñ gan la, say junju tim ñu ngi koy déglu. Jamono junju lañ toll, waaye say junju ñu ngi koy déglu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ñun moom rek lañ am ci royuwaay, wala cheikh moom rek la ñuy jàngal, xalifa bii mu bàyyi fi yoon woowu rek lay xeeñtu di ci dox. Dafa wax ne ida ataakum karimu qawmin fa akrimu. Ku tedd ci aw nit bu la dikkalee teddal ko. Tedd ci aw nit gannaaw teraanga yi paase yooyu yépp nga xam ne duñ ko wax, waaye bu fekkee yaay président Sénégal, sénégalais yépp nga nekk seen président, sénégalais yépp la tànn, ndax ñi tànnut ñoo d'accord ci ni ñi tànnee, kon ñëpp la tànn. Teral la, kon teral Sénégal la, wàccee la sa wàccuwaay la. Loolu moo tax sëriñ bi lum bëgg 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 fekk si la ci la ngay xemem, dana am loo xam ne mënu koo ñàkk a def, mooy wan la ne ñu ngi nii, Medina ngi nii, soppe yaa ngi nii, jaami Yàlla yu baax yaa ngi nii, Sénégal ci sa loxo la nekk, ñun ñëpp ñoo la ko dénk, ñun ñëpp a bëgg mu baax. Sëriñ bi di ñaan, ñi am yaakaar bu wér ne ñaanam Yàlla dana ko nangu, toog ak ñoo xam ne seen amin ñaan la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne kii wax amin ak kii ñaan yépp aji ñaan la. Président, loolu moo tax nit ñi génnee nii, waaye bu taxutoon ak loolu dana ëpp niñ ko war a nattee. Kon ñu ngi lay tatagal di la wax ne yaa ngi ci sa kër, yaa ngi ci ñoo xam ne ñu ngi lay xool, gis ne boo baaxlee ñoo baaxal, ndax Sénégal nga amee, ñoo la dénk. Ñi nga xam ne dañ la doon ñaanal bala ngaa am, kooku boo amee waxtu wu nekk gis na ne waru gar la ci moom muy ñaan, ndax yëf yi continuer di baax, ndax bu baaxee Sénégal yëppay baax. Ah, sëriñ bi dafa nekk koo xam ne xalaatkat la, bu xalaatee dafay génn séddoo koog nit ñi ci gannaaw. Yu bari xew na, duñ ci jaar, waaye ku nekk xam na taxawaay ba mu ci taxaw, boo xam ne nag taxawaay boo xam ne sénégalais bu bëgg Sénégal bu nekk gis nga ci sa bopp.
Ndax dafa oon nit ñëpp ne kaay leen ngeen dellu ci seen sago, dellu ci li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko moom. Buñ ko yàqee ñoo ko war a defaraat, kon waruñ ko yàq. Ci gàttal daal, président, loolu moom la ñu bëggoon a teg ci baat yooyu. Loo ci teg sëriñ bi ñaan nga gisee moom comme ni nga ko bëggee woon, waaye luñ mënta def léppam duñ bàyyi léppam. Kenn du la dénk Kaolack, xam nga ko. Kenn du la dénk Medina, xam nga ko. Kenn du la dénk acteurs yi nga xam ne ñi ngi fi, xam nga leen. Ndax discours bi nga dégg rek ay junju la yoo xam ne junju na lu bari, te xel mi la Yàlla may ak bëgg-bëgg bi nga am doon bu yàgg ngay xalaat ne war ngaa agsi fii, kuy àgg ci foofu luñ junju rek mu xam ko. Président, junju nañ, tekkil junju yëpp te xam nañ ne dañ ko tekki. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla di wax amin ci ñaan yi nga xam ne ak seegut sëriñ bi dana ko wax, ñi ñaan ci ñi wax ci amin, te xam ne kilifa yi sell yi taxaw nii ñi jàkkaarloog ñoom, nga xam ne kenn kuñ ci xool rek suñ xel dal ci ëllëg bi nga xam ne ku ko xamut tim boo gisee ñenn ñi nga xam ne ñi ngi taxaw di bëgg mu baax, mu wér la dana baax. Ñu ngi ñaan Yàlla mu boole ñu dimbale. Ñu ngi lay bégal ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mi nga xam ne dafa ne Yàlla gannaaw bu mu jullee ci yonent bi ba àgg ci mu jëm, mu ne képp koo xam ne dagg nga àll yi ba agsi ci man rek, Yàlla jotal ko càkkutéefam. Ñu ngi wax amin ci ñaan yooyu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.